Gàmmo Daarul Muxti édition 2021. Gis ngeen première partie bi nga xam ni Serigne Mbaye Guèye Sylla liggéeyaa ko nu borom Daarul Muxti ñëw na ci ak ñun ci cosaanul gàmmo ak Daarul Muxti. Serigne Ahmadou Mbacké Mame Marème di koo xam ne ni ma ko waxee sànq, kenn du ko présenté ci réew mi ak bitim réew ngir fa tabarakallahu xam-xam bu sell bi te di ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ci mboolem jullit yi ak taalibe yëpp. Moom itam tàmbali woon na développé ci li ñu na ma séq ak moom muy cosaanul gàmmo ci l'islam. Dañuy demaat ci moom rek, bu ko defee mu continuer. Li waraloon dog-dog bi nag mooy kenn ku ne xam na borom Daarul Muxti ak sariha ju mat sëkk. Moo tax bi ñu demee ba ci biir émission bi ñu nodd ci jumaa ji, ñu arrêté lépp, joxe waxtu borom bi subhaanahu wa taala, doogu dellusiwaat ci jataay bi insha allahu rabbi. Ñi ngi fàttali ñëpp nag tey jii mooy tàmbali gàmmoog Daarul Muxti. Bu 0 heure jotee, maanaam minuit, dinañu tàmbali njàngum xasaayid mi incha allahu rabbi. Nag tey dafay fanaan bu bët set, ndax daanañu ko gunge ba guddi gi màggat lool, ñu arrêté ba xëyaat. Waaye tey bu ñu noppee mawlid bi, kenn ku ne xam ne tey la dimanche, te dañuy fanaanee màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañu daal di jox kàddu gi sëriñ Ahmadou Mbacké mu yeggale ca fi mu tolloon. Sëriñ bi, mel na ni wàllu bernde ci nga tolloon, loo ñu ci indil?
Waaw, maa ngi doon wax sëñ Moustapha nii gàmm yiñ ciy def ak niñ koy dundalee yépp lu lislaam santaane la, te mooy jàng alquranul karim ak tudd yàlla ci xeet tudd yàlla yépp, te xasida Sëriñ Tuubaa yi dajale ko, ak joxe aw ñam, mooy bernde yi ñuy def, boole koog di jàngale jaar-jaari rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak di ci daje nag ngir saafu ante ak nemmikonte, loolu di gën a dëgëral cofeel ak buumi cofeel yi nga xam ne moo dox suñu diggante. Loolu lépp nag bu àndee wutal bi ñu ko wutal jamono ji ñu koy def mën ca yàq dara. Berne nag maa ngi doon wax ne dama seetlu ci alquranul karim ña am jafe-jafe ëllëg ñëpp, buñ leen laajee li leen indil jafe-jafe yi, da cay bokk ne dawuñu bernde. Ba mu ne maa salakakum fi saqar, dafa wax ne qaalu lam naku minal musallina, waaye da caa teg wa lam naku nutimul miskin. La leen dugal sawara, biñ leen ko laajee bokk na ci lañ wax mooy dawuñu bernde. Ba mu ne xuduuhu fa gulluuhu summa aljahima salluuhu summa fi silsilatin daruha sab'una diraan faslukuuhu. Ñu ngi ngëx fodal leen tàbbal sawara. Ñooñu it suñu borom ba muy wax la leen ca tàbbal mooy inna laa yaxuddu ala taamil miskini, ca la bokk. Laa yuminu billahi alazim wa laa yaxuddu ala taamil miskin. Ñi nga xam ne itam baaraas dafa dox seen diggante ak mucc te mënuñu koo jéggi itam, ba muy wax ñu jéggi ko itam, xam nga falaqtaxama al aqabata wa ma adraka ma al aqaba fakku raqabatin aw itaamun fi yawmin di masgaba. Kon bernde moom foo gis ku am jafe-jafe ci alxuraan, la ko jural ñàkk a bernde fi ne ci lay bokk, ak ñàkk joxe ñam. Kon joxe ñam ci diine la bokk, lu lislaam santaane la. Te loolu nag buñ ko booleeg daje di tudd yàlla ak di jàng alquranul karim ak di jàngalante dundug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek la ñuy def ci guddi gi. Fii ci Darou Mouhty xam nga niñ koy defee, dañuy jàng Jazbul Qulub ni ko sëñ Bay waxee léegi, jàng 12 bayit ci Mawaahibu, jàng ab bunt wala 12 bayit ca Muqaddamaat, teg ci ab bunt ci Barzanji, mawlidul Barzanji boobu yi nga xam ne sëriñ bu mag bi moom la tànnoon di ko gàmmoo, nga xam ne wax nañ ne sax sarxu na ko. Kon loolu rek mooy gàmmu. Jullit ñépp nag maase ci. Mënoon naa la limal lu dul jeex ci ay borom yi xam-xam. Ba mu bañ ko tàmbalee def ci atum 500 moom ak nangam ca lañ ko tàmbalee. Ndax Ibnu Jubayr ar-Raxaala nettali na ci mbindam mu bind dugg na Màkka fekk ñuy gàmmu, te booba ca atum 500 la ak nangam. Ginnaaw bi la saaxibu Arbil Mooy almalikul muzaffar, ginnaawam la ñëw. Kon gàmmu lu yàgg-yàgg la. Moo tax borom xam-xam yépp delloo ko ci cëslaay yii ma jot a wax rek, xam ne lu baax la, ndax yonente bi ci moom daana ko def, ndax daana woor bisub altine bi mu feeñoon, te bañ ko laajee lu tax, dafa wax ne ci laa feeñ. Moo tax la dale ca alxaafid Ibnu Daxiyata ak cheikhul qurra Samsuddin Ibnu aljazari ak alqastalaani ak alsaxaawi ak alxaafid Ibnu Xajarin al Asqalaani ak Zeynuddin Abdurahim al Iraqi ak Ismail Ibnu Kasir Ibnu Rajab al Hanbali, alxaafidu Suyuti, Ibnu Nasiruddin Dimashqi, alxaafid Abu Saamata, alxaafidu Daybai ak Ibnu Xajarin al Haythami ak Sirajuddin al Bulqini ak Mu'taqidin al Maghribi, Ibnu al Jawzi, ba ci ñi mujj mujj, Mulla Ali al Qaari ak Ahmad Zeyni Dahlaan ak Jaafar Barzanji. Boroom xam-xam yi ñëw ñépp, kenn ku ci ne ci ñi bind na ci gàmmu. Fi ne téere yi ñu bind ci nan la ñuy gàmmu, mawlid bi ñuy jàng ni ñi ko def ñu baree bari la. Ibnu Xajar def na ci mawlid. Fi ne boo demee Égypte, zawaaya yu bari moom la ñuy gàmmoo, waaye nun fii sëñ bi moo tànn di gàmmoo Jaafar mawlidu Barzanji boobu. Waaye li ci gën a dëgër nag te mooy Sëñ Tuubaa daana ko def, te digli woon na ko, te fonkoon na ko. Loolu rek moo ci gën a dëgër, ndax sëriñ bi moom gàmmo da ko séqut ak kenn. Fi ne Mamour Anta Sali, diiru Mamour Anta Sali di nekk ci kaw suuf mësta yëngal dara, waaye ba fi Mamour Anta Sali jógee ca déwén sa la tàmbalee gàmmo. Ca la wax ne ahyaytu mawlida nabi min asasi. Asasi mooy 1882, 1882 la jëkk a def gàmmook boppam ngoo xam ne moo ko jiite. Boobee it la tàmbali at mu ne mu def ak xasida ci bisu gàmmu gi, day def ay xasida di ko ko gàttandoo, def ay xasida di ko ko gunge itam. Mooy li mu wax ne mallaktu mawlida nabi min asasi kitaabati wa qaadani min jamsasi. Boo gisee xasiday gàmmu yi, kenn xamul nu mu toll. Fi ne weeru gàmmu wi bu masaa feeñ, wax na ne ku ko njëkk a wax Sëñ Tuubaa dana la neexal. Biir weer wi itam mbégte mu rëy la ci daa àndal, aajo joo ko wax it mu faj ko. Dalaa wax sax ne weer wi moom bu duggee, jëmmi wéradi ak tàyyel moom day teqalikook moom, dootu wéradeeti, dootu tàyyel, ndax weeru gàmmu ñëw na. Yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali. Sëriñ bu mag bi noonu yi la ko fonke woon. Danaa wax ne gàmmu am mbégte mu muy def ci xolam moo xam ne gàmmu rek moo ko ci def. Saadati azharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu. Nga xam ne mbégteem xolam gàmm moo ko mën a jeqi, moo ko mën a feeñal. Kon noonu la meloon ci fonk ko, da ko daa gàttanu, di ko teral, di ko gunge. Loolu yi dong moo jur mu sant ko borom Darou Mouhty, digal ko ko itam. Ba gis nga nii ñu waxee ci njëlbeen gi ni ko borom Darou Mouhty fonke woon ak ni mu ko daa defee. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfiix yi. Sëñ Tuubaa weer wépp la daa màggal. Loolu lu ma taxam la. Daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawaa kulla suudadi. Maanaam weer wépp la daa màggal. Weer wi bu du ca yem, weer wa ca topp nga xam ne mooy rabi, ginnaaw moo bii ñoo bokkutul rek, fi mu ne moom it da ko daa màggal, waaw, di ca def ay xasida, di ko tatagal, di wax ne weer wii ci la Rasul lay njëkk a def li ñuy wax nàmp. Nga xam ne raxabtu xubban bi rabil axiri al murdii al mahbubi dil mafaxiri yaa xayra shahrin murdiin bi taahiri li taahiri al qalbi jamili zaahiri utta lana bi bishri baaqin faatiri qaada lana muxjila kulli maatiri. Da ko daa tatagal moom weer wi ci topp. Ànd ak nag ay bis gu ne mu gàmmoo. Sëñ Tuubaa ci gàmmu la dëkkoon, bis bu ne ci bég ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci la nekkoon. Kon loolu moo jur tey nu di ko waajal nii. Di sant bu baax nag Islaahu Daarayni bi nga xam ne ñoo koy dundalaat ci bërëb bii.
Ci bërëb bi.
Yanu gàmmu gi ci ndigalul kilifa yi, di ci def yitte ju kawe.
Ñoo ngi ñaan Yàlla gën leen cee defal tawféex.
Amiin.
Ba fañ ko bëgg a àggale.
Amiin. Xam naa sëriñ bi duñu la
Di siyaar bu baax itam sëñ Bay mi nga xam ne moo jiite mawlud bi. Moom ay góor lañ. Yàlla
ay jàmbaar lañ. Duñu la bàyyeegul, ndax dinañu dellusiwaat ginnaaw ba nga ñu indilee cosaanul gàmmu ci lislaam ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñëpp bind nañu ci. Tey doo ci gis ku bind li Sëriñ Tuubaa Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul bind. Dinañ ci desandi ci biir mbindum sëriñ bi li mu jëmale ci ay salaatu ala nabi, maanaam jëmale ko ci ay salawaat yoo xam ne dafay jëm ci yonente Yàlla Muhammad. Loolu dinañ ci ñëw incha Allah rabbi. Moom la ñu tëjee suñu jataay ak yow. Noo ngi jégalu Mbàkke, ñu dem.